Tubaarikàlla maasàllaa, compte bu bees da ubbi la, ubbi waat naa ko. Abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa.
Dévecture toog seetaan. Mais góor bu demee bay dugal ay vidéo, dëgg la, fi ma génn sama chemise lu xeeree ngi nii, lu wow kong ngi nii, xoola fi ma génn. Yaa ngi dégg, waxatuñ laa nga dolli ci musique naan xaw ma ñoom bara loo ko nangul nangul mën naa daw naan saf na ba noppi bu kenn sàppali naan dangay challenge. Non, yow Prince Thiam, yow bokkoo ci, yow xale nga de, yow sama waa ji. Non, non, yow bokkoo ci, yow xale nga, yow da ngay divertir, da ngay ambiance. Li may wax mag ñe ko moom, demal nga toog. Ok. Non, dëgg la, kañ waxante dëgg. Yow tey boo gisee góor ba fan ko ci ay vidéom ak ci yooyu noonu muy def, góor ñooñu mooy gigolo yi nga xam ne dañuy wut. Góoru gigolo yi ñoom ñooy def loolu. Gigolo yi ñoom ñooy def yooyu, ñoo koy def pour mën a am jigéen ñu am xaalis ñi. Comprendre nga? Gigolo mooy def ay lèvres rose, mooy xool chemise bu rafet di ko sol, dàll bu rafet, maanaam day investir ci boppam. Gigolo dafa am ñaari façon gigolo. Am na gigolo yoo xam ne ñoom dañuy investir ci seen bopp pour nga mën a gis seen coofewaay, pour nga mën a ñëw nga dugg ci ñoom. Am na gigolo yoo xam ne dañuy investir ci yow, dañ lay jox 5000 euros, balaa un an ñu jël ci yow 20 000 euros. Ñaari façon gigolo moo am. Déggoo leen ma de, dama ne la ñaari façon moo am. Am na ñoo xam dañuy investir ñoom ci seen bopp, dàll bu rafet, chemise bu rafet, comprendre nga, parfum bu cher, dàll yu cher, montre bu cher pour yow, ndax am na xale jigéen ñoo xam ne loolu lañ bëgg ci góor. La baronne maa ngi lay nuyu. Am na góor jigéen ñoo xam ne loolu lañ bëgg ci góor, dañuy bëgg góor gu set, góor gu rafet, góor gu mën a solu. Góor bu mën a solu du la jox dara, ndax lépp lu mu la war a jox da koy def ci boppam. Merci beaucoup la baronne. Am na ci ñoo xam dañuy ñëw, dañuy investir ci yow. Kuy jooy mënta nax kuy jooy tamit rox. Waa dëgg la, kuy jooy mënta nax kuy jooy, voilà. Mais nit ki mën nga nekk ak moom te nga bañ a am dara, te ngeen ànd ci ngor, mu comprendre la, xam ne kii amul. Mais dama lay wax ne la yooyu ba tey yemut ak gigolo. Waaw, am na nag gigolo yoo xam dañuy ñëw investir ci yow, jëndal la benn pariru or, may la ko, loo joxoñ ñu dagg. Moo nekk gigolo yi nga xam ne dañ koy pare, dañuy am seen benn 10 000 euros, ñëw ne kat tey, ah, Mina xeer mi kat millionnaire la, am na kat benn genre kiyam. Te genre gigolo yooyu xam nga nan ñan lañ koy def? Boroom xaalis yi. Dañuy gis benn femme battante boo xam day dem di dikk, peut-être am na ay boutique am, am na ay bien et tout. Léegi bu ñëwee dañuy am seen benn 10 000 euros, dañ koy investir, dañuy ñëw jëndal ko lim soxla. Xam nga tey foo fekk koo xam ne dafa am xaalis, kuy liggéeyal boppam, nga may ko, da koy choqué, ndax ñooñ duñ tàmm ku leen may. Déggoo ma de. Mu ñëw nga ne nga noq ko benn pariru or, maa ngi leen di weer di nii normal. Muy waxati nga jékki saay yónnee ko benn bouquet fleur boo xam ne da ngay jël lu mel ni presque 1 million daal di ko ci ranzale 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 ko ci ba mu fees. Mu toog rek, yaa ngi dégg. Moo nekk ñooñ noonu nga xam ne dañuy wër di mbiib, mooy ñooñ noonu di la indil bouquet bi ba pare ànd koog mbiib bi. Am na ñuy ñëw ñoo xam ne dañuy mbiib, kooku dafa ñëw missionnaire la. Da ngay jékki saay rek nga toog sa place, ñu indi la benn bouquet fleur bu ñu rangele xaalis ak ay mbiib. Mbiib ya ñëw, surprise ba dàqe, nga mel ni ku choqué wu naan oh my god, oh là là, j'ai des frictions. Yaa ngi dégg, nga ni yow da nga choqué wu noonu, nga ni da nga am. Bu ko defee yow da nga naan oh, yow kii kat xam na àqu jigéen. Yaa ngi dégg, nga ni kii kat xam na àqu jigéen, waaye yow xoolal kii, waaye yow ah kii kat moom mooy waaja. Bu ko defee da nga koy jox bopp, danga naan kii dafa romantique. Yaa ngi dégg, Nga jékki saay mu toogaat ba mu yàgg ne la Béa, nga ne ko naam, mu woo la téléphone ne la: "Allo, tu es où?" Nga ne ko: "Je suis au bureau." Mu ne la: "Je suis à King Fahd, je t'invite à brunch." Brunch nan lay tudd? Ndékki yooyu ñu xewal léegi tamit nekk buffet hôtel boo yeewoo, brunch, brunch. Mu ne la Béa, brunch, brunch la tudd. Mu ne la: "Béa, la chauffeur va venir te prendre, ñëwal King Fahd brunch." Nga cokos cokosi daa di ñëw, nga fekk brunch bi nag, ñëw toog. Yaa ngi dégg? Wala ngay liggéey ba mu yàgg rek ñu bett la, daal lay indil añ sa bureau. Yaa ngi dégg? Daal di bind lettre ci kaw ne la Béa moom moo la indil añ bi. Wala nga jékki saa ñu bett la ak ay ndékki, croissant. Léegi kooku dafa ñëw pour investir. Léegi nag bu investir nag ba ay 10 000 euros jeex, aha, encaissement baa ngi ñëw nag. Léegi nag fi muy encaissé mooy fi mu commencé dama am tuuti souci, problème yeeg yooyu. Léegi bu ko defee nag yow danga naan: "Oh, comme kii gor la, man damay gore ba dee." Bu ko defee comme na ummi defoon boos naan ko gor ba yow, yow gor piir nga yow. Moo nekk ba ummi di tagg boos. Yéen a ngi fàttaliku vidéo boobu? Xaaral mu wër ko ndax dinaa ko gis. Moo nekk ba ummi di tagg boos. Xaaral, loolu de barki Seydina Muhammad bu yàqul sama àdduna. Ba ummi di tagg boos kee moom moo ko dugaloon, ki toppandoo Pape Mbaye temps yi rek dugal na ko. Xaaral, Picola la xaw ma. Waaye vidéo boobu anamu? Moo nekk bi ummi di tagg boos. Xaar, xëy na dinaa ko gis. Moo nekk bi ummi di tagg boos. Mu ngi nii, xaar, xaara.
Déggoo ma de, ba pare yëkkati sa xol jox ma. Déggoo ma de, yombul.
Il faut attendre un peu.
Yombul. Déggoo ma de, kii da di góor gu baax, góor gu gën, góor gu riis.
Non, attends.
Déglu ma wax la, dégg ma li may wax ne daa ma tax ma wax ko. Te moo tax ma ne da di góor gu gaan, góor gu baax, góor gu riis.
Waaw.
Lu koy wax di ko gis moo ko xam, waaye man mi di jabaram. Xam naa ko, te kii jaral na ma lu ne, jaral na ma ko un an ko duma ko woor. Kon ku dugg suñu diggante na nga xam bu baax la lay wax. Gis nga man, ah, du ma nekk ma genre boo xam ndax man ni mel rek noonu laa koy gisee. Nit bu baaxee gëm, danga ko koy waxal. Gis nga kii góor gu baax la. Bu soxlaa dara su ma génnewul jox ko lu mu liggéey lépp man la ko yëg.
Waaw waaw.
Lépp lépp maa yor kontaan. Man yow rek laa gis si àdduna, gisuma rafet, gisuma taaw, gisuma lu may gis si yow xol bu rafet te am nga ko.
Waaw waaw.
Man xamoon naa gis yow ah le main.
Vidéo bi de bu ma reyul lii de, barki Seydina Muhammad duma ci doyal. Bu ummi di tagg boos naan ko déggoo ma de, déggoo noo lii de, billaahi lu neex a ngi nii. Vidéo bi duma xëy suba ba ngoon te dewuma dem tàppe ko, dem déglu ko bintu lay waaye de. Léegi nag bu problème yi commencé démarrer di ñëw, léegi nii nag la lay def. Léegi comme ni ummi di wax boos naan ko doo ma gën a gore. Léegi buy commencé pour récupérer li mu yor, danaan dafa am ay problème mu souci, dafa am conteneur bi boo xam ne da koo war a génne et tout, mais dafa am ay souci. Léegi kooku danaan la bu ko defee yow nga nekk commerçant, xam nga 10 millions moom du la jafe, wala 5 millions. Avant tout 10 000 euros bi lay njëkk a récupérer avant tout. Maanaam dina la wax benn budget boo xam ne 7 millions lay doon wala 8 millions boo xam ne 10 000 euros moom da koy récupérer avant tout moom ci premier pas bi. Léegi bu ko defee mu ne la: "Ah, man de conteneur bi ma doon génne dafa am tuuti problème, Léegi ay oto nekk ci biir. Léegi yow da ngay joxe, ndax xam nga lu tax da ngay xalaat la nekk ca conteneur ba bu génnee ba jaay ko. Voilà, gigolo yu mag yi laa lay wax de, waxuma la gigolo bépp bépp yi de, les grosses gigolos de ça, y a pas son deux eh pro. Léegi bu ko defee nga ne ko problème bi lan la, mu ne la 7 millions, nga ne ko non, amul problème, nga yëkkati 7 millions jox ko wala 7 millions 500. Déjà moom récupéré na 10 000 euros ba pare. Léegi nag pour mu tégalaat sa ndey nag moo ci des, moom récupéré na xaalisam. Léegi nag après day commencé di la coppati fii ay 1 million, ay 2 millions, ay port bi il faut ma dem déplacement yi cinq, noonu la la koy jàppale, di la roppat, di la roppat. Wala des fois nga ne ko damaa am terrain, mu ne la indi ma tabaxal, dem indi benn ingénieur wala dara, ne la kaay kompalo, nga yëkkati say million jox ko. Xale jigéen ñu bari noonu lañ daanoo, comprendre nga? Noonu lañ daanoo. Boo commencé nag di leen nandu, nga xëy ñu laaj la joxoo, ci la ñuy commencé nag di seey. Bu ñuy seey dañuy jékki saay ne la damay dem voyage. Bu ñu demee voyage, par téléphone lañ lay woo, distance, di la woo, di la woo, di la woo, di la woo. Après dañuy jékki saay dañuy wàññi seen tànk. Waaw, bu ñu xamee ne nandu nga leen, mais dañuy xëy rek dootoo leen gisati nag. Bu ko defee nag yow sa boutique daanu, sa commerce daanu, nga perte, yoratoo dara lu dul di wër naan lim ma lekk ak di wër naan rox dama laa soxlaak, dama laa bëgg a nettali benn histoire ak kii man lim ma def ak nangam sàngam. Te xoola dañuy caga. Foo fekk gigolo bu mag, barke Seydina Muhammad, dañuy caga caga goo xam ne ba pare mën lal bi, mën lal bi, dañuy caga, mën lal bi, di la téye foo xam ne ndax seen liggéey la, seen liggéey la. Xam nga sa liggéey moom da nga ciy doon pro. Ok, dañuy caga di la jàpp foo xam ne doo mën a wax. Yaa ngi dégg? Ba pare dañuy romantique, di toog sa wet, di la raay, boo bëggee ndox ñu ne la am, naan la kaay ma maase la. Yooyu noonu lañ lay def. Kaay nag ma wax leen, man musuma koo dund de, dafa am ñu koy dund. Waa Mama Jaata, sama waa ji Mama Jaata de yónnee na ma vidéo boo xam ne, ah, Yàlla baax na, kooku de doof lañ génnee, mais kii de pompe bu mag bi ñuy pompe kii moom lañ génnee ci Nday Njaay Mbay. Yàlla baax na. Foo fekk gigolo day caga, gigolo day caga. Li nga xam ne ñenn ñi dañ koy seexlu di ko bañ a def, moom du ko bañ ndax liggéeyam la. Maanaam caga bu góor la, day cagatu. Léegi noonu nag lañ lay def, daaneel la nag, nga xëy perte waye di fu ne nga dem fa. Tey nga dem tës, suba nga dem ci ndooy baan, ginnaaw suba nga ñëw ci Rox. Man mi des fois man nit man damay contacter di ne ma waa Rox am na kii dafa am lu ma def, sama xaalis la. Man damay xam lépp, man yooyu man duma ci débat, duma ci débat, ndax damay xam ne problème mu gigolo la. Ndax ba muy neex da ngeen a nekk muy neex nga di ko jox sa xaalis. Ndax fii sa xaalis, yow yaay xam sa jëmmi bopp, koo ko jox rek dalaa neex. Xaalis ci xol la sax, ndax yow boo koy jox xaalis bi doo ko tey, ndax boo koy jox fam lay egg la. Comprendre nga? Ba ngay promettre yenn yi booba yaa nga ca nëx ma ya. Waa kon nag bu leen ñu amerde à la fin. Moo tax ñii ñëw di jël ay kaawu kii yóbbu na sama xaalis, ay reetaan sax man damay jàpp. Man yooyu man duma ci wax, ndax damay xam nan lay demee. Ndax dafa am ay gigolo, dafa am gigolo pro max. Ok, góor gu baax yomb naa xam. Góor gu baax day am sa yërmande. Góor gu baax du la gën a bëgg àdduna. Waaye yow nga nekk sa jabar, yow nga gën koo bëgg àdduna, yow lépp lu rafet foog nga ne yow ci yow la jekk. Aram, maa ngi lay nuyu. Foog nga ne lu rafet ci yow la jekk. Góor dangay am sa yërmande, même boo amul dara sax nga am yërmande. Comprendre nga? Mais gigolo yi dafa bari. La plupart xale jigéen ñi nga xam ne dañuy lekk seen xaalis, ñoom la neex, ñoom la neex ñuy lekk seen xaalis. Ay bëgg jëkkër, am na ñoo xam ne sax seeni mariage ñoom ñoo koy financé, ñooy dem jëndi robb, ñoom ñooy jox seen bopp warigar, ñoom ñooy jël ay warigar ci boppam jox ko xale bu góor bi, ñooy jël ay 5 millions jox ko xale bu góor bi naan ko demal nga ne yow yaa ma ko indil premier cadeau. Du jeex du xaaj. Xaaju sëyu influenceuse yépp ñu ci bari ñoom ñooy jox seen bopp ay warigar. Léegi loolu noonu lan la, lan laa ci jublu? Ndax maa ngi ànd ak sama xarit, maye nañ ko, man tam damay def le tout man tam pour am jëkkër. Liggéey sa xaalis jox ko ne ko demal nga indil ma premier cadeau.
Ñu indi la premier cadeau, nga financé sa mariage, jël say traiteur, muuroo kolu fàllu, toog ci digg lal bi. Ndax lan? Madame temps. Ba temps yi rek am na benn sëy boo xam ne moom moo am ci saa si, dafa am ku ma woo ni ma kii de ci kim dugg yorulu suukar café. Xale bu jigéen moom moo financé mariage bi, nena nii nena naa, benn sëyu influenceur. Ma ne ko man sama yoon nekku ci financement long terme. Moo tax yenn yi toog bañ a sëy sax da koy gën. Des fois nga gis koo xam ne góor da koy takk, duul koo duula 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 duul ba takk ko. Su ko takkee léegi, ku mel ni Rox mënoon naa wax ci sëy bi ne ko sa jëkkër duulkat la wala nangam. Léegi day ragal a génn ci sëy bi, ndax xam nga lu tax? Day bañ a may Rox lu mu reetaan. Am na ñu bari ñoo xam ne dañoo décevoir, dugg nañ ci sëy, amuñu ci lu leen neex. Tey bëgg nañoo génn, mënuñoo génn. Waa comme temps yi rek am na sëy bu tas, ñu naan sëy bi gaaw naag tas naag nangam ak nangam. Pourtant sëy boobu, kaa boobu dinañ ci ñëw, bàyyil ba compte bu mag bi ubbeeku, dinañ ñëw ci kaa bi. Man téye naa kaa bi nii, dañ ciy ñëw, mais dañuy def étape par étape. Rox, moi je suis divorcée 10 ans, mais ça me dérange pas. Ah waaw waaw, Collé. Ah, c'est que dafa am jigéen ñoo xam ne dañoo mënta muñ bàngalaa. Dafa am jigéen ñoo xam dañoo bëgg góor de naturel, dañoo bëgg chaleur góor, da cee am. Dañoo de ñoom daal yëf yi day mel ni sax bu nee lu ñum lu ñum rek ñu wëri ko. Ñooñu ngay gis nag ñuy sëy rek, ñuy sëy, duñu mës a découragé. Ku dem ñu wëri keneen, ndax xam nga lu tax? Dañuy bëgg mbang bàngalaa lañ bëgg ci seen biir xol, mënuñoo muñ toog sans ñu kepp entre les jambes. Waa toog nii muñ mënuñu ko. Billaahi dafa am ci ay jigéenam ñi ko mën bariwul. Toog képp say tànk nii kebele toog, dafa am ñoo xam ne mënuñu ko, baane lañ bëgg. Mooy ñooñ nga xam ne foofu fu ñu boo buñ jógee ne dañ naan man sëy rek laa xam, damay dugg ci sëy génn ci sëy. Yooyu nag la ñuy wax ay man sëy rek laa xam. Non non, xamoo sëy de, yow bàngalaa rek nga xam. Da ngay jóge ci bàngalaa duggaat ci bàngalaa, ndax mënuñoo muñ toog bañ a ñàkk góor. Xanaa nit ki kay boo duggee ci benn bu échecgee, xanaa nga am jom tuuti sax reculer pour toog xamaat yow ci li ngay dugg. Ay woon su ko ñu ngi bëgg a duggaat ñëwaat di bool di baalu àq. Su ko tëj na bunt yépp, nee na leen fii kenn doot fi amee buzz. Waaw waaw, doomi ajaratu roqee si ji mu ngi noonu, muy Soko no stress, am xaalis, am maanaa, am personnalité. Am na ñu bëgg a juboo ci suuf de, waaye fépp la tëj. Bu ngeen bëggee juboo da ngeen di ñëw taxaw nag ngeen fësal ko, bu leen ko def ci suuf. Mati Gueye Diop, yow àttanoo loolu. Yaa ngi dégg? Noonu nag la fa demee. Ndax defe naa ni boo duggee ci benn yoon mu échec, xanaa balaa ngaa duggaat di nga toogaat xalaataat bu baax ci li nga war a dugg. Ndax nit mënoo ne man mënuma doxaanante, man sëy laa xam. Déedéet, il faut nga doxaanante, ndax nit ki boo génnut ak moom doo xam jikkoom. Nit ki bu ngeen génnul di nga doo xam jikkoom. Génn dafa am sens. Ay duma génn génn bu yàgg ak ay caaxaana ma tax taxumaa jikko, on a compris. Mais nag nit ki mënoo dugg ci moom 2 mois mu ñëw mu takk la, loolu noonu mënta nekk, c'est impossible. Ah, dañuy waxante dëgg rek. Ah, sama taaw bu góor bi.
Nuyu naa la, noo def? Yaa am nga jàmm? Ça va bien?
Sama taaw bu góor bi moom day liggéey.
Waaw, bëgguma dagg wax ji, continuer. Maa ngi teewlu di la siyaar bu wér.
Waaw waaw, delloo.
Sama yaay ji, nam naa la trop nag.
Sama taaw bu góor bi, yow foo jaar yoon la, mu ngi noonu. Moo tax génn dafa am solo. Da ngay génn ak nit ki ba xam jikkoom, ba xam ban genre la, nga doog a dugg ci moom. Ndax nit ki mënoo koo xam ci 3 mois. Góor dafa lëndëm. Daaro ne woon na góor moom moo raw sax courant bu coupé. Góor danga koy càmbar ba daj ko, xam ban genre la. Nit ki boo nekkee ak moom rek dinga ko xam. Ndax nit mën nga nekk ak moom te du am sa yërmande. Nit mën nga nekk ak moom, yow boo doon dee sax moom yoonam du ci nekk.
Yow la ñuy def ci live di wër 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 ay client. Xaama ñoo bloqué la fii, dootoo fi commenté. Aca ca xaj ñoom la. Rox, je te cherche partout. Momo Mbaye, maa ngi fii ba suba. Sama compte be suba lañ koy débloqué, incha Allah. Yaa di noonu la ñuy def buñ manquelee ay client, dañuy wër ci live fu jàmbur di joxe seen numéro. Waa ANOCI la de, ñoom la, mooy ñi nekk ci ANOCI rek di liggéey. Neex na.com, ñoom la. Waaw, mais waaye rek su xale yi léegi ni ñuy génnee baaxul, tëdd rek ak feebar. Lan mooy li ñuy génnee baaxul, tëdd ak? Waaye xale yi léegi ni ñuy génnee baaxul, di tëdd rek ak feebar yi. Waa fii nii sa jëkkër bi ngay sëyal sax jarta wóolu, ndax yow sa jëkkër bi ngay sëyal sax mën na laa indil musiba naaru laay, ndax léegi ñu bëree ngi feebar te seen jëkkër yi ñoom ñoo leen koy teg, ndax seen jëkkër yi ñoom ñoo réglé wut. Waaw, seen jëkkër yi ñoom ñoo réglé wut, ndax tey boo nekkee tey nga am jabar ba pare bàyyi ko ngay tëddee, te léegi xale yu góor yi ñoom ñoo bëgg caga. Xale yu góor yi dañoo am viisu caga. Xaw ma ndax xam ngeen ko wala xamoo leen ko. Xale yu góoru Sénégal dañoo am viisu caga, bëgguñu jigéen ju yaru, dañoo bëgg kuy daqaar seen ndey di leen pes. Ay sadomaso lañ, maanaam bëgguñu lu baax, bëgguñu lu baax. Góor ñi ñoo am viisu caga. Réew mi noonu la demee léegi. Léegi le monde est envers. Bu njëkk góor day bëgg xool xale bu yaru, fekk ko néegu ndeyam, takk ko. Léegi ne dañuy bëgg ki nekk ci mbedd mi, ñoom bordel moo nekk. Ñooñu noonu nga xam ne dañuy wër di mbiib, mooy ñooñu noonu di la indil bouquet bi ba pare ànd koog mbiib bi. Am na ñuy ñëw ñoo xam ne dañuy mbiib. Kooku dafa ñëw missionnaire la. Da ngay jékki saay rek nga toog sa place, ñu indi la benn bouquet fleur bu ñu rangele xaalis ak ay mbiib. Mbiib ya ñëw, surprise ba dàqe, nga mel ni ku choqué wu naan: "Oh my God, oh là là, j'ai des frictions." Yaa ngi dégg, nga ni yow da nga choqué wu noonu, nga ni da nga am. Bu ko defee yow da nga naan: "Oh, yow kii kat xam na àqu jigéen." Yaa ngi dégg, nga ni kii kat xam na àqu jigéen, waaye yow xoolal kii, waaye yow, ah, kii kat moom mooy waaja. Bu ko defee danga koy jox bopp, danga naan kii dafa romantique. Yaa ngi dégg, nga jékki saay mu toogaat ba mu yàgg ne la: "Béa." Nga ne ko naam. Mu woo la téléphone ne la: "Allo, tu es où?" Nga ne ko: "Je suis au bureau." Mu ne la: "Je suis à King Fahd, je t'invite à brunch." Brunch, brunch nan lay tudd? Ndékki yooyu ñu xewal léegi tamit nekk buffet yi hôtel boo yeewoo, brunch, brunch. Mu ne la: "Béa, brunch." Brunch la tudd. Mu ne la: "Béa, la chauffeur va venir te prendre, ñëwal King Fahd brunch." Nga cokos cokosi daa di ñëw, nga fekk brunch bi nag, ñëw toog. Yaa ngi dégg, wala ngay liggéey ba mu yàgg rek ñu bett la, daal lay indil añ sa bureau. Yaa ngi dégg, daal di bind lettre ci kaw ne la Béa moom moo la indil añ bi. Wala nga jékki saa ñu bett la ak ay ndékki, croissant. Léegi kooku dafa ñëw pour investir. Léegi nag bu investir nag ba ay 10 000 euros jeex, aha, encaissement baa ngi ñëw nag. Léegi nag fi muy encaissé mooy fi mu commencé dama am tuuti souci, problème yeeg yooyu. Léegi bu ko defee nag yow danga naan: "Oh, comme kii gor la, man damay gore ba dee." Bu ko defee comme na ummi defoon boos naan ko: "Gor ba yow, yow gor piir nga yow." Moo nekk ba ummi di tagg boos. Yéen a ngi fàttaliku vidéo boobu? Xaaral mu wër ko ndax dinaa ko gis. Moo nekk ba ummi di tagg boos. Xaaral, loolu de barki Seydina Muhammad bu yàqul sama àdduna. Ba ummi di tagg boos, kee moom moo ko dugaloon, ki toppandoo Pape Mbaye temps yi rek dugal na ko. Xaaral, Picola la xaw ma.
Waaye vidéo boobu anamu? Moo nekk bi ummi di tagg boos. Xaar, xëy na dinaa ko gis. Moo nekk bi ummi di tagg boos. Mu ngi nii, xaar, xaara.
Déggoo ma de, ba pare yëkkati sa xol jox ma. Déggoo ma de, yombul.
Il faut attendre un peu.
Yombul. Déggoo ma de, kii da di góor gu baax, góor gu gën, góor gu riis.
Non, attends.
Déglu ma wax la, dégg ma li may wax ne daa ma tax ma wax ko. Te xam nga ma ne da di góor gu gaan, góor gu baax, góor gu riis.
Waaw.
Lu koy wax di ko gis de moo ko xamul, waaye man mii di jabaram. Xam naa ko, te kii jaral na ma lu ne, jaral na ma toog un an ko duma ko woor. Kon ku dugg suñu diggante na nga xam bu baax la lay wax. Gis nga man, du ma nekk, nekkuma genre boo xam ndax man ni mel rek noonu laa koy jigéen. Nit bu baaxee gëm, danga ko koy waxal. Gis nga kii góor gu baax la. Bu soxlaa dara su ma génnewul jox ko lu mu liggéey lépp man la ko yëg.
Waaw waaw.
Lépp lépp maa yor kontaan. Man yow rek laa gis si àdduna, gisuma rafet, gisuma taaw, gisuma lu may gis si yow.
Waaw waaw.
Xol bu rafet. Te am nga ko.
Man xam lu may gis yow, ah. Le nez.
Vidéo bi de bu ma reyul lii de ba Seydina Muhammad duma ci doyal. Bu ummi di tagg boos naan ko déggoo ma de, déggoo noo lii de billaahi lu neex a ngi nii. Vidéo bi duma xëy suba ba ngoon te dewuma dem tàppe ko dem déglu ko bintu lay. Waaye de léegi nag bu problème yi commencé démarrer di ñëw, léegi nii nag la lay def. Léegi comme ni ummi di wax boos naan ko doo ma gën a gore. Léegi buy commencé pour récupérer li mu yor, danaan dafa am ay problème mu souci, dafa am conteneur bi boo xam ne da koo war a génne et tout, mais dafa am ay souci. Léegi kooku danaan la bu ko defee yow nga nekk commerçant, xam nga 10 millions moom du la jafe wala 5 millions. Avant tout 10 000 euros bi lay njëkk a récupérer avant tout. Maanaam dina la wax benn budget boo xam ne 7 millions lay doon wala 8 millions boo xam ne 10 000 euros moom da koy récupérer avant tout moom ci premier pas bi. Léegi bu ko defee mu ne la ah man de conteneur bi ma doon génne dafa am tuuti problème, léegi ay oto nekk ci biir. Léegi yow da ngay joxe ndax xam nga lu tax da ngay xalaat la nekk ca conteneur ba bu génnee ba jaay ko. Voilà, gigolo yu mag yi laa lay wax de, waxuma la gigolo bépp bépp yi de, les grosses gigolos de ça, y a pas son deux eh pro. Léegi bu ko defee nga ne ko problème bi lan la, mu ne la 7 millions, nga ne ko non amul problème, nga yëkkati 7 millions jox ko wala 7 millions 500, déjà moom récupéré na 10 000 euros ba pare. Léegi nag pour mu tégalaat sa ndey nag moo ci des, moom récupéré na xaalisam. Léegi nag après day commencé di la coppati fii ay 1 million, ay 2 millions, ay port bi il faut ma dem déplacement yi cinq, noonu la la koy jàppale di la roppat, di la roppat. Wala des fois nga ne ko damaa am terrain, mu ne la indi ma tabaxal, dem indi benn ingénieur wala dara ne la kaay kompalo, nga yëkkati say million jox ko. Xale jigéen ñu bari noonu lañ daanoo, comprendre nga, noonu lañ daanoo. Boo commencé nag di leen nandu, nga xëy ñu laaj la joxoo, ci la ñuy commencé nag di seey. Bu ñuy seey dañuy jékki saay ne la damay dem voyage. Bu ñu demee voyage par téléphone lañ lay woo distance, di la woo, di la woo, di la woo, di la woo. Après dañuy jékki saay dañuy wàññi seen tànk. Waaw, bu ñu xamee ne naandu nga leen, mais dañuy xëy rek dootoo leen gisati nag. Bu ko defee nag yow sa boutique daanu, sa commerce daanu, nga perte, yoratoo dara lu dul di wër naan lim ma lekk ak di wër naan rox dama laa soxlaak, dama laa bëgg a nettali benn histoire ak kii man lim ma def ak nangam sangam. Te xoola dañuy caga. Foo fekk gigolo bu mag, barke Seydina Muhammad, dañuy caga caga goo xam ne ba pare mën lal bi, mën lal bi, dañuy caga mën lal bi di la téye foo xam ne ndax seen liggéey la, seen liggéey la. Xam nga sa liggéey moom da nga ciy doon pro. Ok, dañuy caga di la jàpp foo xam ne doo mën a wax.
Yaa ngi dégg? Ba pare dañuy romantique, di toog sa wet, di la raay, boo bëggee ndox ñu ne la am, naan la kaay ma maase la. Yooyu noonu lañ lay def. Kaay nag ma wax leen, man musuma koo dund de, dafa am ñu koy dund. Waa Mama Jaata, sama waa ji Mama Jaata de yónnee na ma vidéo boo xam ne, ah, Yàlla baax na, kooku de doof lañ génnee, mais kii de pompe bu mag bi ñuy pompe kii moom lañ génnee ci Nday Njaay Mbay. Yàlla baax na. Foo fekk gigolo day caga, gigolo day caga. Li nga xam ne ñenn ñi dañ koy seexlu di ko bañ a def, moom du ko bañ ndax liggéeyam la. Maanaam caga bu góor la, day cagatu. Léegi noonu nag lañ lay def, daaneel la nag, nga xëy perte waaye di fu ne nga dem fa. Tey nga dem tës, suba nga dem ci ndooy baan, ginnaaw suba nga ñëw ci Rox. Man mi des fois man nit man damay contacter di ne ma waa Roxu am na kii dafa am lu ma def sama xaalis la. Man damay xam lépp, man yooyu man duma ci débat, duma ci débat, ndax damay xam ne problème mu gigolo la. Ndax ba muy neex da ngeen a nekk muy neex nga di ko jox sa xaalis. Ndax fii sa xaalis, yow yaay xam sa jëmmi bopp, koo ko jox rek dalaa neex. Xaalis ci xol la sax, ndax yow boo koy jox xaalis bi doo ko tey, ndax boo koy jox fam lay egg la. Comprendre nga? Ba ngay promettre yenn yi booba yaa nga ca nëx ma ya. Waa kon nag bu leen ñu amerde à la fin. Moo tax ñiy ñëw di jël ay kaawu kii yóbbu na sama xaalis, ay reetaan sax man damay jàpp. Man yooyu man duma ci wax, ndax damay xam nan lay demee, ndax dafa am ay gigolo, dafa am gigolo pro max. Waaw kay, góor gu baax yomb naa xam. Góor gu baax day am sa yërmande. Góor gu baax du la gën a bëgg àdduna. Waaye yow nga nekk sa jabar, yow nga gën koo bëgg àdduna, yow lépp lu rafet foog nga ne yow ci yow la jekk. Aram, maa ngi lay nuyu. Foog nga ne lu rafet ci yow la jekk. Góor dangay am sa yërmande, même boo amul dara sax nga am yërmande. Comprendre nga? Mais gigolo yi dafa bari, la plupart xale jigéen ñi nga xam dañuy lekk.